Procès réalisateur bi ak producteur bi, ñu fëgg leen 2 ans de prison avec sursis, acteurs yeeg actrices yi 6 mois de prison avec sursis. Kon ni Ascosen di def ci li ñuy lekk muy dugg ci suñuy biir, loolu la Jamra di def pour liy dugg ci yóoru xale yi, dugg ci seen xol, di yàq suñu jikko, seen jikko, duñ ko seetaan. Alors bu ko defee nag, di nga gis itam ñu naan waa da surtout bi ñuy nekkee ci ay combat contre série yu bon yi jàngal xale yi njaaloo kii affaire góor jigéen, am na ñuy naan waa Jamra nu mu def ba gis ko, lu ko teree zappé. Ma di leen yëgal fii, waxaat la rek, Jamra du seetaan série 30 membres yëpp, lu ko commencé sa imam Massamba Diop jusqu'au 30e. Jamra du seetaan concert muy sa place ba wala ci réseaux sociaux yi. Ça ne nous intéresse pas. Ce n'est pas que dañu mépriser les acteurs du showbiz ak de la production audiovisuelle, intéressé wuñu. Léegi nag la question se pose de savoir naka la Jamra di def ba xam ne y a des dérives. C'est très simple. Ni CNRA, Conseil national de régulation de l'audiovisuel, en tout cas ba fa Babacar Diagne nekkee, amee commission de visionnage, yaa xay Jamra tamit am nañu suñu commission de visionnage, une vingtaine de bénévoles, ay journalistes, ay bàjjenu gox, ay sëriñu daara, ay étudiants, ay bénévoles, ñooy suñu bët di suñu nopp, c'est tout. Kon ñooñu fu ñu gisee ñaaw non, lii foog ma leeral ko, parce que du ma jékki rek dugg ci affaire Mia. Xam nga ñu naan dafay acharné wu ci Mia. Mia mooy kan? Mia, c'est le cadet de nos soucis. Moo tax ma tënk fi ñu jaar boobu juddoogul moom bi ñu créé Jamra en février 1983, ça fait 42 ans ren, boom fettagul sax ci nen. Kon nag bu fi kenn wax ay c'est acharnement, xanaa da ngay acharné ku la amal njëriñ. Mia daf ñu amal benn njëriñ. Alors kon nag bi nga xamee ni que def nañu loolu, xam nga yaa ngi may perturbé, dégg nga.
Waaw, ñëw ci le cœur du sujet li
Lan laa doon wax sax? Non, it loolu daf ma itteel.
Yaa ngi ci Mia, waaw.
Ah. Déedéet, loolu après la bi ma cokkaasee laa wax loolu ah.
Waaw, léegi bon, c'était très normal nga waa taxawal.
Waaw, léegi dañu am suñu commission de visionnage.
Commission yi.
Ñoom bu ñu demee ba gis lanka sudul noonu luy yàq diine ji, yàq jikko xale yi, ñu dagg ay extrait jox ñu ko. Bu ko defee ñun ñu joindre ci ay plainte, déposé ko. Noonu rek la demee, parce que plainte, procureur faalewul plainte. Procureur këyit la rek, pardon, plainte ab këyit la, mën nga ci netti lu la neex. Plainte balaa procureur di ko jox àqam, nga toftal ci loolu ustaas yi di wax dalil. En droit pénal ñu di ko wax preuve matérielle wala pièce à conviction. Loolu waral ñu am commission de visionnage, ñoom ñoo ñu yëral mbaa leer na Jamra seetaanul série, seetaanul concert. Bu paree nag ñu joindre ci plainte bi, doo ko déposer. Noonu lay demee. Alors bu ko defee am na fi cas yu fi jaar, tel que rappeuse boobu ñu naan di Freeze yi la xaw ma, xam nga def na fi jàlloore yi fii ci ACAPES, gisoon ngeen ko ci concert de la musique, mu jur coow. Après ñoomin ay rappeur yu bokk ci Y'en a marre conseillé ko pour mu ñëw fii, ñu waxtaan waxtaan bu fraternel, ñu conseillé ko. Après ñu gis xale bi génn def vidéo di jéggalu. Nga gis ustaas yu ñàkk fayda naan Jamraay kan bay jéggal nit ñi. Jamra dafa am benn maxaama di jéggal ku tooñ. Jamra dafa am benn maxaama ku tooñ Yàlla, tooñ askan wi. Xanaa kay dañ lay wan yoon rek ne la boo bëggee jéggalu yoon bii nga jaar, c'est tout. Am na ustaas yu ñàkk fayda yuy wax loolu. Bu ko defee nag ñu ngi naan surtout bi coow mi yaa jibee, waaw TikTok bi ne ku fi dugg dinañ gis ñoo xam ne ñu ngi def pire que Mia, kenn déggul Jamra. TikTok bi ku fi dugg di nga gis ñoo xam ne lii di Mia di def ci la ñu dëkk guddi bëccëg ngoon, kenn déggul Jamra. Doo leen ñu dégg parce que loolu gàcce la sax. Yéen ngeen di wax loolu dafa mel nii rek da Daawda nii, Daawda mii toog sama wet, ma jékki-jékki ñu bett ma may naan sàngara. Daawda ne ma waay grand, man day bett nga ma, yaa ngi naan sàngara de. Ma ne ko waaye après yow noo tudd? Ma ne ko Cheikh Ahmadou Bamba, su bi tedd na de. Cheikh Ahmadou Bamba day naan sàngara.
Diw day naan sàngara, diw day naan sàngara. Loolu lay la. Kocc Barma nee na du man rek bokkuma ci moo ko gën. Kon nag naan du Mia rek kay def lii, na ne bokkuma ci moo gën. Jéggulu rek, bu démb dañu fanaanoo réunion. Alors bu ko defee, Daouda, ou bien nga bàyyi ma may dérouler ni ma ko gisee, wala booy yàkkamte ngeen dem, parce que man dama am rendez-vous ak maître Moussa Sarr, suñu avocat. Yéen a tax ma jaar fi, parce que pareeguñu.
Ok, mais mu xaw a tënk rek.
Tënkuma dara, damay wax xeex bi.
Ok, fi mu Tàmbalee, waaw.
Pexe yi. Góor jigéen yi dugg ci biir, parce que am na góor jigéen yi war a live suba contre Jamra. Bàjjanu góor jigéen yi ci dugg, dara laa dul. Booy yàkkamte ngeen. Alors léegi nag Léegi
Waaw. Ba bàyyi ko, waaw.
Mu amaat beneen ustaas koy dégg démb ci TikTok bi, mu ne Mu ne ku ñàkk fayda loo koy defee de la publicité.
Kan la si?
Wax ji moo am solo rek, nañ ci jële jàng bi ñu war a jële. Mu daal di ne waaw, Jamra day tànn ay combat am, day tànn ñi muy ciblé, bañaa tànn. Fi mu ne yow Daouda, boo nekkoon force spéciale yi xeex contre les terroristes, nga am ñaari terroriste, muy Cheikh mi mu yor benn grenade, ngay rëbb beneen terroriste muy man ma yore benn bombe nucléaire de 50 kilos à fragmentation. Kii grenade mën na rey quatre cinq personnes rek, man mën na rey 100 000 personnes comme Hiroshima. Ñu leen a jógal nga neutraliser leen, kan ngay attaquer en priorité?
Borom 100 000.
Man ngay attaquer en priorité parce que maa gën a dangereux, maa gën a am capacité de destruction, ndax dama yor une arme à destruction massive.
Bien sûr.
Boo demee ci TikTok bi, am ni Mia di def, ñooñu intéressé wu ñu. Mia bi dàq yàq ji moom la ñu noppi doog a tooñale. Mbaa loolu leer na?
Waaw, leer.
Jamra choisit ses combats. D'abord ci ñi nga xam ne ñoo dàq yàq ji ñu pare jël. Am na ñu fi doon wax naan day acharné ci Wally, xam nga am na fi loolu artiste rek nga wax. Waaw, kooku tamit lii ñuy wax ci Mia doon nañ ko wax ci moom. Wally kan ko attaqué ci saaga mais de femme portée par un homme? Jamra. Il a des points de avant may des points de presse bi, dama jëfee li l'islam di wax. L'islam dafa ni mu jullit wala sa compatriote d'une manière générale bu tarxisee ci penc, bul fekk penc mi di ko xalab wala di jàmmarloog moom. Ñu ne ko waaw, lu ñuy def? Suñu boroom tontu ci alxuraan ne da ngeen di jëfee baat boobu ñuy wax wa amruhum shura baynahum. Yéen jaam yi, da leen di faratal shura. Shura moom la tubaab di wax concertation, wolof di ko wax diisoo. Kon ma sa jiital ma woo Wally ko ma woo yàlla na Yàlla ay yaxam.
Amiin.
Mu ne ma dafa.